Massar Mbaye, Imam Massar, nga jege si nii.
Ginnaaw ba ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ay saxaabaam ridwanullahi taala alayhim ajmain, yëkkati nañ kàddu nuyoo jox ko ñépp ñu teew fii ak képp koo xamee ne yaa ngi gis image bi te di ko seetaan, di fas yéene leeral tuuti si projet bi al oustaz Makhtar Sarr junju léegi ne daje bi nga xamee ne amoon na diggante njiitu réew mi ak sëriñ daara yi, dem nañ ba sa biir ñu wax fa baatub projet de loi biñ teg pour daara, dañ koo war a jàllale Assemblée nationale ñu woote ko. Mu wax it remarqué ba mu sa gis ku mel ni njiital réew mi xam na moom lan moo nekk ci projet bi, ci ay contre ak ay défendre ak ñoo xam ne d'accorduñ ci, ba tax mu ne leen dem leen ngeen waxtaanaat, bu ngeen jubooy ngeen ñëw ñu xool nuñ koy defee. Mu mel ni ne kon danañ waxtaan suñu biir ngir ñu gën a xam projet bi lan moo nekk ci biir, waaye it ñu wax ak àdduna dapare ko ci Sénégal bi nga xamee ne moom lii mu xam projet bii lan moo wundu ci biir. Bu boobaa danañ xam ñi bañ lu tax ñu bañ, ndax bu boobaa wóor na ma ne ñi ko umpale woon danañ mujj bañ le ñiy bañ, ndax dañuy gis danger bi ci nekk. Mbokk yi, daara ak Sénégal ñoo maase. Ba fi diine islam duggee rek la daara dugg. Ñu indil ñu lislaam, wan ne ñu ne islam dafa am lu koy encadré. Islam du ay wax, mais xam-xam la, te xam-xam bi ci jiitu alquran la. Alquran bi sa la digle ya ak tere ya nekk. Sunuy maam, maamaati maam di dund loolu ba Sénégal gii waxoon fi olof ak beneen làkk ak arab moo yomboon, mais français musuñ ko fay wax. Ñu dem ba nooteel ñëw, colonisation ñëw, tubaab dugg fi pour coloniser, pour colonisation bi gën a dëgër, mu indi langam. Kon fa la français duggee. Mbokk yi, si lañ demee ba ñu jël loo xamee ne magee na colonisation bi lu jege 1000 at, ñu mujj ko indi, favoriser ko ci kaw langue bi, favoriser ko ba ñu gis tey li buñ duggee ci biir danañ gis li ci nekk. Waaye mbokk yi, avant loolu dañoo gisoon ne ba ñu ñëwee nootal daara, alquran ak lépp luy diine, favoriser français pour xëcc nit ñi, daara mi ngi gën di yokk. Mais nag booba Sénégal dafa nekk ruq. Mais léegi mbokk yi, àdduna benn kër la. Da ngeen dégg ñuy tudd mondialisation, moom la anglais di wax globalisation. Benn dëkk la te kenn ka bëgg a diriger mooy yéefar yi. Lii ñuy bëgg a tudd fii am na si yoo xam ne donte si gouvernement bi lay jaar, da ñoom ñoo signé ay accord, convention yu ñuy ànd ak ñi si biti pour que loi yooyu mën a dox. Te yooya bu ñu demee ba si biir dañ gis ne du lenn lu dul dagg jeexal njàngam alquran. Wax ma wàññi, wax nañ lu sànq, wax ju mat a bàyyi xel mooy du xeex, du yalwaan nañ bëgg a xeex, njàngam alquran nañ bëgg mu jeex. Te yoon, waaw yoon, xam nga mas bu ngeen di déglu mas nañoo wax ne am na ñu mas a daje ne daal jullit ñi fii ak alquran bi mi ngi seen biir, kenn mënatu leen a not. Benn waaye jël ko lakk ko, ñu ne ko yow da ngaa dof, lii këyit rek la, bu ñu paree bindaat ko. Boo bëggee éliminer alquran da nga koy éliminer ci seen biir dënn yi. Léegi nag nañ xool sun mag ñi téye woon, ñi ngi mokkal tey, macha Allah, gis ngeen daara yi ñëpp a ngi jóg. Ñu xam ne lañ doon ragal mi ngi gën di law, ñu indi ay projet yoo xamee ne lawtan bi la ñuy dagg ren ya. Xam nga garab mën nga koo taaye mu màggaat, mën nga dagg meññant mu màggaat, mais boo daggee ren ya, ah bu ba day jeex. Te olof danaan lu jiba jeexul jógu fa. Gars yi nag jiwu bi lañ bëgg mu jeex. Jiwu boobu nag mooy ñu indi programme boo xamee ne buñ ko oowee dañ ko, buñ ko wootee Dañ koy obliger nit ñi, kenn dootul am droit jaar weneen yoon wudut li projet bi wax. Te wu boobaa pour nga jaar si téye daara day jafe. Lu tax? Nañ leen xool lii nekk projet bi, mëneesul wax lépp. Am na boo xamee ne 6 page la, mais booba dama koy jàppale comme fahras. Bii 21 page la, 21 page yoo xamee ne mën naa koo par diviser cinq parties yu bokkul. Si cinq parties yooyu, bu si nekk dama siy juqati tuuti, yama sa gën a gis mu nekk essentiel, yu gën a dangereux, ñu junj yooya. Ndax dañoo wax ne ñoom ba ñu gisee ne daara formation ba baaxul, c'est-à-dire ñi tëgg projet bi ñoo ne ba ñu gisee ne daara formation bi baaxul, ñiy jàngale amuñu formation. Ba ñu gisee ne daara amul langue bu muy boole, alxuraan rek lay jàng. Ba ñu gisee ne daara dafa pëccëxoo, kii day jàngalee jëmee nii, kii jàngalee jëmee nii, kii jàngale jëmee nii. Ba ñu gisee ne daara amul benn wàllu wuy ànd ak cawartaan bu si ànd, xanaa kenn ku nekk toog sa ruq dem ak sa fi bopp. Ba ñu gisee ne daara day gën a précaire, di gën ni taalibe di gën di sonn, ñuy dëkk si néeg yu baaxut yi, ñu ne kon nañ dajale moderniser daara, comme ñoom ni ñuy tuddee modernisation, te yëguñ ne jëmmi alxuraan mooy modernisation. Taalibe bu tilim di jàng alxuraan moo gën a moderniser élève bu ñu solal ba mu jekk yóbbu ko muy toogi ban. Te résultat yee ñu ko won, ñaari xale yii ànd, kii nekk CI di jàng français, kii nekk sa daara ja, ba ñu màggee ba am 18 ans la borom 18 ans bi am kersa, musul toj kaar, musul taxaw taal tëri, musul tar, musul grève, musul def dara, te am na lu ko war si dëkk bi, mais muy ànd ak yàlla. Mais keneen kële moom ba mu amee 18 ans la commencé di toj kaar, di toj Dakar dem dikk, ba siy sànni sax président de la République sax ñu koy sànni ay dàll. Kan moo moderne? Kon ndekete mbir mi du si tilim bi, parce que bu doon si tilim bi ñun ñi toog fii ñëpp fuñ jaar benn tubaab daf ñoo ñeme xool ak cetaay ba ñun xeeb ñu si cet. Ñoo leen di dàq luñ sol, ñoo leen di gën a set luñ sol, parce que ñun li ñuy sol dafay laab. Xam nañ ñun lan mooy laab ak set, ñun dañuy sol lu laab. Kon loolu nag buñ si tolloo jamono jii am ñu taxaw comme ni mu ko waxee, Amnesty dinañ si ñëw. Benn ONG la bu international. Démb ba ma nee Google xool ko, léegi laa koy vérifié waat, am nañ membre plus de 10 millions yoo xamee si 150 pays yu bokkul. 10 millions membres de 150 pays différents yu ànd pour di xeex droit de l'homme. Kon ñun yaakaar naa ne war nañoo góorgóorlu ba àgg 10 millions ñu itam si 150 pays yuy défendre daara. Kon a daara nu mu déparé ak yeneen yi fi nekk, madaris yeneen yi fi nekk, rabita bi yeneen yi fi nekk, ñëpp dañoo taxaw pour daara jooju. Mbokk yi, bu njëkk bi dafa wax ne mashruu marsumin yuhaddidu shuruuta fathi almadaris alquraniya wa muraqabatiha. Kii dafa bëgg a taxaw indi ay charte, condition yi tax yow nga ubbi daara. Kon nekkatul ñoom liñ bëgg, nekkatul nga jàngoo pare rek dem sa ruq wala ut sa kër wala sa pàkk toog di jàngale. Dafa am lu ñu la tegal na la far force yii may bëgg a tudd da nga siy jaar ba pare. Condition yooyu boo ko réunir, boo ko amee ba mat, ñoom ñu adapté ko, d'accord ko, nga doo di mën a ubbi daara pour jàngale. Léegi nag condition yooyu, comme wax naa daara ak sëriñ daara bi, dañoo teg sëriñ daara bi ay wàllam, teg daara ji si boppam ay wàllam. Ñu ne boo xoolee si alfaslul awwal, muy premier chapitre fi fathi al madaris al quraniya, al maddatu al ula, muy article numéro 1, dañoo wax ne yajibu ala ay shaxsin dhatiyin aw maanawiyin yaftaxu madrasatan quraniyatan taqdimu talabin ila alwaziri almukallafi biltarbiya, wa yajibu an yaxmala hada talabu tashirata umdati albaldati almaniya. Képp koo xamee ne da ngaa bëgg a ubbi école, moo xam yow yaa fay toog wala keneen fa nekk, da ngaa bëgg a ubbi daara, da ngaa war a bind benn lettre demande Bi maanaam ñaan ndigal loo xamee ne sa dëkk ba nga nekk, maire ba moo koy signé, d'accord ne sama dëkk bii ma nekk, maire diw mii pàkk bërëm nekk, mu ànd ak adresse, ànd ak lépp, nee na dafa bëgg a ubbi daara, nga yóbbu def kii boobu, demande boobu. Est-ce que demande boobu dong la? Déedéet. Bu ko defee nag ñaari feuille bi maanaam ñaari milaf, ñaari dossier lañ koy utloo. Benn bi pour moom la, ma tënk ko, yoo xamee ne dana ànd demande écrite, ànd ak casier judiciaire, ànd ak extrait de naissance, ànd ak certificat de bonne vie et mœurs, ànd ak copie boo xamee ne mooy carte d'identité bu mu égalisé, ànd ak lu ñuy tuddee curriculum vitae, bi maanaam sa jaar-jaar, nga bind ne man daara sangam laa dalee jàng, daara sangam laa jaar, daara sangam laa jaar, teg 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 ba mu jeex. Conditions yi kon ñi ngi gën di dëgëral de, di gën di jafeel si koo xamee ne mënoon naa tëb rek ubbi daara. Ñu ne ñaara ba tamit ba si kon moom tegal nañ ko 10 condition ak benn. Beneen bi juróom-ñeent mooy iltizam bi qubuli ziyaratin wa muraqabati sultan min al mufattishina wal atibba al masulina an siha. Da ngay d'accord ne yow sa daara la, wante yii di inspecteurs yi, ñii di docteurs yi, ñi am wàllu sa njàng mi ñi ñu ko dénk, am nañ droit ñëw xool si sa daara jamono ju mu leen neexee pour vérifier ndax mi ngi baax wala baaxut. Te bu luñ si bind, buñ ko yóbbee danañ ko évaluer. Ñu teg si ne école bi maanaam daara ji, war naa am ay kayitu boppam, bi maanaam yuñ koy laaj. Bu njëkk bi mooy na am nga wax muzakira taqdimiya tuhaddidu alhadafa tarbawiya wal ijtimaiya lil madrasati alquraniya. Da nga bind wax sa hadaf, sa bëgg-bëgg, lu tax nga ubbi daara ji. Da nga bind tuuri daara ji, daara ji ban tur la am, ban adresse la, fan la nekk, shahadatu milkiya ardiya al madrasa aw aqdi ijaarin aw tawqiri makaanin majaanan. Bi maanaa fi nga moom, fi nga nekk di def ko daara, da nga wone ne yow yaa ko moom, ndax mi ngi ni yaa ko jënd, wala dañ la koo abal, wala dañ la koo luye, wala dañ la koo may. Yépp da nga koy wone. Waaye boo demee si madda salisa bi nga xam ne ñeent laa si jukki yu gën a garaaw, xool leen, daf ne laa tasixu ruxsat al iftitaahi illa lil madrasati al quraniya allati tulibat min ajliha. Benn école, benn demande, boo demee bañ nangu ko, amatoo droit école bi njàng mi yaatu nga ne xaaral ma ubbiwaat beneen daara si même tur bi. Déedéet, benn këyit, benn daara. Soo bëggaatee beneen daara, da ngay dem uti jiwaat demande, jaar fa nga jaaroon bañ reconnaître la, nga ubbi foofa. Beneen bi mooy ñu dégloo rek, damay door di commencer de, il faut ñu dégloo bu xool nuñ ñu bëgg a tàncee. Beneen bi mooy yajibu alqiyam bil i'laan al musbiq li kulli amalin tawsiatin aw naqlin lil madrasati al quraniya ila sultati al idarati al mahaliya. Bi maanaa sa daara bi nga yor, nga yëg ne mi ngi yaatu, nga bëgg a tabaxaat beneen, wala nga bëgg a def leneen, wala nga bëgg kaa yaatal, bala nga koo def da ngaa war a dem ba si ñi yor affaire yi njàng mi, nga yëgal leen ko, wax leen ko bañ d'accord si ngay doo di mën a yaatal sa daara ji nga am. Wala nga bëgg a tabax dara, da ngay dem wax ko bañ d'accord si ngay doo di ñëw tabax si sa biir école leneen la si dolli sa biir daara. Beneen bi mooy fi xaalati wafatin aw giyaabin aw ajzin mas'ul almu'lini an almadrasati alqur'aniya taqumu alsultatu almuqawwala bi ta'yini naibin anhu an tariqi ajhizati almadrasati allati laha alsalahiya wifqa ahkami alfiqra alula min almadati althaniya min hada almarsum. Boo demee ba baay moo yoroon daara ji faatu na, doom amul droit donnu daara ja te jaarul fa baay jaaraan, mooy mu jóg dem dox bañ reconnaître ko. Wala mag moo moomoon daara ji léegi lottu na wala mënatul, mu indi rakk, rakk amul droit téye daara ji lu dul mu dem jaar fa mag jaaroon bañ reconnaître ko, bañ nangul ko. Kon daal fii sama baaya fi nekkoon, wala sama nijaaya fi nekkoon, wala sama maama fi nekkoon, jàngal na ma man ba man mun naa kaa yor, ma wuutu ko. Amoo droit wuutu ko te demoo taxawi uti kayit wi ba pare. Beneen bi mooy Taxdau almadrasatu alquraniya lil muraqabati li idariyatin wal maliya wal pédagogiya min al jihat al muxawala li dawla. Mu ne sa daara ji nga yor, da ngay yëg ne bis buñ wootee loi bi, amatoo droit doxal si lu jëm si wàll alal li ngay fay ak yi mu mën di demee, wala ngay recruter ay jàngalekat, wala ngay ut koo xamee ni, wala pédagogie bi dox si biir jàng bi, te nekkul ne da ngaa dem si ñi yore affaire yi njàng mi ba pare bañ d'accord, ñooy xool sa daara ji ni muy doxalee ak noo koy doxalee. Kon mbokk yi, benn kii bu njëkk bii rek nga xamee ne yow la ak daara ji, gis nañ la ni ñu commencé wàññi. Bu fukk doon yor daara, day mel ni lii ñetti ña ñoo ko mën a couvrir. Ana juróom-ñaari li ñuy def? Dootuñ mën a yor daara. Kon ña ngay wàññi. Ñu dugg ci beneen bi, muy mashruu marsumin yataallaqu bishuruti wa shahadat almatluba min almudirina walmudarrisina fi almadaris alquraniya. Bi maanaam bii tamit mu ne lii dafay indi pour loi bu ñuy teg ne ñi war a ubbi école ak ñi war a jàngale, bi maanaam ñi war a ubbi daara ak ñi war a jàngale daara, am na ay diplôme yuñ leen di laaj. Buñ amul diplôme yooyu, waruñoo ubbi daara. Yow nga bëgg a jàngale, ñu ne la am na diplôme biñ lay laaj. Diplôme boobu boo ko amul, soo ko amul, waroo jàngale alquran. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xam ñoom daara ji, c'est-à-dire buñ ko bala ñoo tënk rek, ñu xam fan la ma njëkk a wax. Dañoo bëgg a gor daara mu jeex, ñu jëlee ko fi, yóbbu ko ci beneen méthode, beneen système boo xamee ne comme genre franco la wala leneen, mu ut ay diplôme. Mais bu boobaa ñan la ñuy doon? Foofu nag àggaguñ ci. Kon nee na am xusulu ala ruxsati tadrisi alquran alkarim allati yusaddiruha almufattisu alacadémie. Sa licence bi ngay am, ñu reconnaître ko, inspecteur boo xamee ne gouvernement bi moo ko teg, al académie, ñoom ñoo lay càmbar. Ñun mbokk yi, ñaata inspecteur la ñu am ñoo xamee ne école franc arabe franco la ñu jaar, bi maanaam xamuñu si doxalinu daara dara. Li incha allahu taala lépp lu ma tudd nag ay preuve lay joxe. Bu ma ne inspecteur yoo xamee ne am na, du ñëpp, am na ay inspecteur yoo xamee ne école arabe franco la ñu jaar. Xam nga ay sëriñ daara lañ, mais wuute nañu ak sëriñ daara yi ñuy wax ñun daara ji. Ñoom dañoo jàng arabe, am shahada ibtidaiya, am i'dadiya, am sanawiya, xëy na sax ñu génn dem feneen, am ay licence, am bac ba mu jeex, ñu ñëw jaar fi ñu war a jaar ba dugg ci fonctionnement bi, ba nga xamee ne ay inspecteur lañ. Mais ñooñu mënuñoo càmbar borom alxuraan daara. Ñaata inspecteur ñoo mokkalul wala sax ñoom mënuñu jàng ñu ba léegi nag ñu obligé la nag bala ngaa ubbi daara, kooko mooy xool ndax yow mun nga njàng ba pare ba mu ba ñu doon lay reconnaître. Waaw, bu ñu dem si beneen te mooy shuruu marsum yataallaqu bi shuruuti al i'tiraafi wa kayfiyati i'taai al i'aanaati. Bi maanaa lii ay dalay waxal ne la ginnaaw ba nga indee këyit yi ñu la laaj yëpp, taxut ba léegi nga doonagum sëriñ daara. Ñoom ñoo koy càmbar ba ne waaw nga nekk sëriñ daara, ñu ne déet doo ko nekk. Waaw, i'tiraaf day te loola it si ngay mën a amee seen subvention yi ñuy indi ak yi ñu la war a jox. Bu njëkk bi mooy an yakuna ladayha ala al aqali 45 taliban lil marhalati al ula al mansusati alayha min al maddati ba mu jeex at tasa. Bi maana yow pour ñu reconnaître la ba bu ëllëgee ñu mën laa boole si école bi, maanaam daara yi moderne, ba loo boobu lu gouvernement war a génne minimum alal aqal la gën a tuuti mooy da ngay am 45 ndonga. Soo ko moyen yow bokkatoo si ña ka 45 taalibe jëm kaw. Alal aqal moom mooy la gën a gën ngaa tuuti. Kon boo amee 40 bokkoo jëm kaw.
Ñaare ba mooy an taquuma bi tatbiqi baramij al madrasa al quraniya rasmiya. Ñaare ba mooy day d'accord ne gouvernement bi méthode bi mu wax ne moom ngay jàngalee da nga siy tënku. Attention de, boo ubbee daara dootoo jàngalee yow niñ la jàngalee woon, dootoo jàngalee ni nga man. Dafa am programme bu ñuy indi defal ko, danaa ko ñëw si fin bi, mooy maraaxil yi ñëw, ñetti maraaxil. Yow mi yor daara ndongali, xamal ne ñetti niveau, ñetti marxala nga koy jaarale. Marxalatul ula war na faa am si yow 3 at, war na faa am 3 at. Marxala thaniya mu am fa 2 at, marxala thalitha mu am fa 3 at. Muy ñaata at? 8 at. Pare nga sa ndongo la. Bu amee waaw foofu laa ñëw. Mooy di ne ndongali war naa démarrer si yow bu jeexalee 5 at jëm 6 at mu commencé si marxalatul ula nga di ko jàngal ba mu am 3 at. Kon ñaata at lay am? 8 at. Nga jàngal ko yeneen 2 at, jàngal ko muy 11 at, muy 9 at. Nga jàngal ko yeneen 3 at, muy 13 at. 13 at yooyu, si biir 13 at yooyu, mbokk yi, foofu laa bëgg a taxaw. Non, 13 la, 13 la. 6 ngay démarré, boo si doolee 3 muy 9, nga dolli si 2 muy 11, nga dolli si 3 na la juróom la, diggante 5 at ba 6 at nga jàngal ko 3 at mu am muy 8 at, nga jàngal ko 2 at mu am 10 at. Waaw, ba mu amee 5 at lay tàmbale, nga jàngal ko 3 at mu am 8 at, nga continuer nag moom 2 at mu am 10 at, nga kon si muy marxala saniya. Yooyu nag danaa ko leeral. Marxala ula lan nga war a jàng? Nee na ñoom ñoo naan la jàngalal xale bi lii si biir 3 at yii, nga jàngal ko mu jeex, ñu indi laat la programme ne la jàngalal xale bi lii si biir 2 at yii. Danaa ko leeral fii. Nga indi, ñu indi la beneen ne la jàngalal xale bi lii si biir 3 at yii, muy 13 at. Ñu ne la xoolal danger bi, il faut ñu déglu, damay jukki te timis a ngi jot. Xale bi ñu ne 13 at bu ko amee léegi mën na choisir pour dem si i'dadiyaat yi, muy collège yi nga xamee ne day dem, ndax am na ay diplôme yu ñu koy utloo. Waaye ñu ne bu ëppee 13 at nañ ko yóbbu mu jàngi ji métier. Waaw, non, bu demee buy jàng ji day âgé. Français dafa am lu ñuy wax âgé, classe bi sa at yi ëpp na ko. Mbokk yi, ma taxaw foofu. Mbokk yi, français, école française, 7 at ngay dugg école, 7 ans nga def fa 6 ans primaire, mu jox la ñaata? Ah, léegi ñoom primaire bi maanaam fi ngay lay jàngee CI, CP, CE1, CE2, CM1, CM2, defal ko léegi lu ñuy tuddee entrée en sixième ak COP. Xam ne xale bi xamagul dara te mi ngi am 13 at. Yow sëriñ daara bi, yow lañ la yow na njàngale na sa njàngale yem foofu. Yow itam ñu fas yéene kooku moom ñu ne ko yow xamagoo dara, dañ la dolli yeneen ñaate, yeneen 4 at, nga def sixième, cinquième, quatrième, troisième. Biir troisième bi ñu defal la BFEM, nga am BFEM, ñoo la xamagoo dara, dañ la si dolli yeneen 3 at, nga def seconde, def première, def terminale, def bac. Nga def bac am, ñu doole ne léegi mën nga dem université pour nga jàng def bac plus 2 wala bac 3 doo di jàll. Mais lii ma la wax, 10 at yi ñu lay jàngloo yépp ba baa ngay am bac, duñ reconnaître na yow xam nga dara. Mais yow sëriñ daara bi, yow ñu ne la jàngalal xale bi 8 at, après fini, war na xam lépp. Te matière yi ñu lay indil am na français, am na arabe, am na lépp, na la si biir 8 at yi na nga ko jàngale.
Alxuraan, français, arabe.
Alxuraan, français, arabe, da ak yee xelam, jàngal ko pédagogie, defal ko lépp. Mbokk yi, lii day mel ni kon bu ñu ko wootee musiba la, parce que non, ñoom xam nañ ko. Parce que ki nga xamee ne xam na niveau xale ni muy màggee, xale ni muy évoluer, dafa am français, anglais lu muy wax the teenagers bi, maanaam boo amee 11 ans, boo amee 11 ans muy 11, nga am 13 in yooyu nga dégg moo wax teenagers, 13, 14, 15, 16, 18, 19, muy di 6 ans yooyu, yow jàpp nga ne lu ñëw si àdduna yaa ko mën a yenu. Mais yow si 13 ans daara ñu ne la libéral xale bi, Li ma leen waxoon ne leen nag, liñ bëgg mooy jeexal jiwu bi. Waaw, ñun ku si yor taalibe jàngal ko ba mu am 13 ans nga libéré ko, est-ce que séntu nga si moom mu jàngale? Waaw, kon boo defee say élèves yëpp ba mu jeex, yow boo fi jegee nga ñi nga jàngal ñëpp, est-ce que danañ jàngale? Keneen sa morom def noonu. Kon génération bii bu jeexee jàngale alquran jeex.
Imam jeex.
Léegi tamit xale bi, yéen xam ngeen ne njàngum daara alquran premier escalier la si. Boo paree bi yow xale bi bu amee 13 ans, yow ñaata loo ko bëgg a jàngal? Fiq rek da nga ko jàngal laxdariyu, jàngal ko ashmawiyu, jàngal ko muqaddimatu isiya, jàngal ko, am na sax ñu jël Ibnu Ashir jàngal ko, am nañu si boole Ibnu Rushdi, jàngal ko risala, jàngal ko misbaaxu salik, jàngal ko lawal. Naxu bi rek da nga ñëw jàngal ko mulhatul i'rab, da nga ko jàngal kitaabu tasrif, da nga ajuruma ngay commencé jàngal ajurumiya, jàngal ko mulhatul i'rab, jàngal ko kitaabu tasrif, jàngal ko lamiyatul afal. Am na sax ñu jël muqaddimatu kokiya boole si Ibnu Malik. Dem na da ngay dem sax ba lixmiraat. Bu fekkee ne lu may naxu, bu fekkee ne luxo bi la, laamiyaat yi rek pour nga jeexal ko problème. Sanfara, samax max, daali avant daaliya, Zeynabu, musallas, adramal hamu, baana suadun, mu jeex nga door di ñëw si duraydu, ñëw daaliya, ñëw maqamatul hariri, jëm ba shuaraaw. Mbokk yi, lii boo ko boolee ñaata at nga war a am? Xale bi da nga ko téye ba laalaguma bayaan de, laalaguma balaaxa de, laalaguma arud de, laalaguma usul de, laalaguma mantiq de. Loolu beneen génération la. Ba pare ngeen léegi yow nga pare mu wóor la ne yii ma tudd nii moom nga bëgg a jox xale bi pour mu mën a xam alquran bi mu doon jàng mooy lan.
Lii nga tudd seen inspecteurs yi xamuñu ko.
Bien sûr.
Ñoom.
Ñoom ñi bëgg a taxaw ne yoral ñu suñ daara yi xamuñ yi jaaru te attention nag, du tudd bi de daara la juñ jaar. Bépp téere bu ma tudd rek jaar naa si jàng ko, moo tax ma xam ko. Du dew ma nag xam ci de daara par téere par téere ba mu bépp téere bu ngeen tudd bu ma tudd nii rek de toog naa sëñ daara mu jàngal ma ko ba mu jeex. Te ba ma si boole sax, boolewu ma sax ba léegi si njàng mi, boolewu ma si, boolewu ma si, boolewu ma si, boole ma si siira.
Siira.
Téere mag ñi ñëwaguñ. Boole gu ma tafsir, boole gu ma si miraas, boole gu ma si, boole gu ma si. Kon ñoom xamuñu daara, moo tax ñu yaakaar ne daara xale bi dafa war a jàng alxuraan rek mu jeex.
Téere mag ñi dikkagunu.
Téere mag ñi dikkaguñ. Jàng ko non gox boo dem, boo jëlee maam Xaadimu Rasul ay téeram te lu gën gaa tuuti, xanaa boo gëmee maam Xaadimu Rasul da nga xam Masaalikul Jinaan lu muy wax, da nga xam tasawudu sixaar lu muy wax, da nga xam tasawudu subaan lu muy wax, da nga xam sax ba jàng siira moom si raiya Mawaahibul Quddus. Boo jëlee Seydi Hadji Malick nag, bala waxuma sax bala ngaa laal ci xilaas, xanaa da nga jàng nuun ya, da nga jàng laqad haaja, da nga jàng yeneen, da nga jàng yeneen. Te Seydi kon mag ñi li fi Seydi Hadji Malick jaaroon, maam borom Touba jaar fi, yeneen suñuy mag ñu ba jaar fi ba am xam-xam, jaar wu la ñuy jaarale ndaw yi pour ñu am xam-xam. Baat bi la jóg mooy dafa bëgg a aar daara. Daara ji dañ koo menacé, dañ koo bëgg a indil loo xamee ne pour mu tënku sa di jàngalee noona. Heure buñ ko wootee loi, ay sénégalais lañ, loi moo ñu ëpp doole. Buñ ko xasee ba wootee dañ siy tënku wala nga fay daara ji. Mais kon pour fay daara ji kon ñu indi
déclaration français.
Monsieur le directeur d'Amnesty International Sénégal, monsieur le directeur, nous avons découvert avec stupeur et consternation le contenu de votre projet dénommé Code de l'enfant. Ce projet choque par son côté sélectif, discriminatoire et ouvertement hostile à une frange importante de notre société que sont les daara, les écoles coraniques et leurs adeptes talibés. Votre projet aurait pu être un peu plus crédible et légiférable s'il prenait en compte les maux liés à l'enfant en général, aussi bien celles des daara que celles des fréquentes de l'école laïque et d'autres. Mais hélas, votre objectif clairement affiché est l'éradication de l'enseignement coranique sur une bonne partie du Sénégal. Permettez-nous de vous rappeler que les enfants dont les parents ont librement choisi ce système D'enseignement sont pensionnaires dans quatre types d'écoles coraniques daara différentes. Première, les daara en mode externat, où l'élève continue d'habiter chez ses parents. Deuxième, les daara en mode internat payant, c'est-à-dire où l'enfant est pris en pension complète au sein de l'école coranique. Troisièmement, les daara où les pensionnaires, au-delà des heures de cours, vont aider son propriétaire dans les travaux champêtres, ces champs qui leur permettent d'assurer leurs autonomies alimentaires en les éloignant de tout besoin de mendicité et auquel l'État n'a jamais désigné, apporté aucune forme d'appui. C'est la mise en échec de ce système d'autosuffisance alimentaire interne au Dara, très répandu et très efficace, mais jamais subventionné par l'État, qui est à l'origine de l'exode des Dara dans les villes et de la prolifération du dernier type de Dara qu'on va citer ci-dessous. Dans le cadre de vos projets, des fois, vous programmez interdire cette participation de ces enfants aux travaux champêtres. Enfin, on va parler du dernier type de Dara où les élèves vont médier au-delà des heures de cours, plus particulièrement au-delà de repas, compte tenu de la difficulté de l'école et du parent de l'élève à prendre totalement en charge ses besoins alimentaires. À notre grand étonnement, parmi les droits que vous prétendez revendiquer pour l'enfant, vous excluez catégoriquement le droit de cet enfant et de son école coranique à être assisté et subventionné par l'État comme il le fait pour les pensionnaires de l'école laïque. Si dans le cadre de vos combats, vous arrivez à mettre d'abord un terme à cette injustice notoire, vous résoudrez en partie ce problème de la mendicité. Nous disons bien en partie, car même le chef de l'État, qui est le citoyen le plus informé du pays, a reconnu lors de l'un de ses dernières allocations que nul ne peut interdire le phénomène de la mendicité au Sénégal tant qu'il ne bénéficierait pas de l'assistance due à leur égal. L'objectif des lobbies internationaux de dislocation de la famille sénégalaise ne se passera pas. Le père, la mère incapable d'éduquer son enfant continuera à le confier au cadre et au système qu'il souhaite et nul ne peut mettre un terme à cela est effectif islamique. Si votre demande dans le cadre de votre code de l'enfant est satisfaite et arrivez à faire l'objet d'une loi, cela signifiera que bon nombre de maîtres coraniques et propriétaires de Dara à Touba, à Tivaouane, à Ndiassane, à Niassène, à Talen, à Médina Gounass et à Thiénaba, etc., où ces Dara sont à profession, seront immédiatement emprisonnés et leur Dara dissout. Nous en profitons pour dénoncer énergiquement la campagne de diabolisation des Dara menée par Amnesty International au niveau des médias nationaux et internationaux, exemple France 24, et à travers les réseaux sociaux, nous vous invitons à arrêter cette campagne, d'autant que honteuse qu'elle est conçue par nos propres concitoyens dans le but de récolter des soutiens et des financements au niveau international. To our great astonishment, among the rights you claim from the children, your category exotic, who exclude categoriquement, you category exotic the right of the child in this Quranic school to be assisted and absorbed by the state, as it does for residents of request schools. In the hour of our struggle, you manage to put an end to this notorious injustice. You will solve part of this problem of begging. We say part because even the president, who is the most informed, the knowledge in one of these last speech that no one can provide the phenomena of begging in Senegal until they receive the assistance due to them. The objective of international lobbies of this coalition of the Senegal family will not pass. The father or mother who is unable to educate their children will continue to endorse them to the forefront in the system they want. And no one can put on end this Islamic educational relation. And we take this company to strongly denounce the campaign of demonization of the Dara. Dara demonization continue by Amnesty International at national and international media levels. Example France 24 and through social network. We invite you to stop this campaign, all the more shameful as it was conceived by our own citizens in order to gain international support and slogan. Thank you very much.
Thank you very much.
Teew.